Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Maa ngi sant waa Casamance. Casamance ama seen fay. Président Papis Touré, kooku ama fayam. Ndax damaa jaar Casamance, jaar si garage bi, mu ne ma fépp foo jëm ma jox la oto nga dem. Di sant waa Simbari Baraso, xam nga suma sëriñ, maa ngay sant bu baax di ko ñaanal. Ak sama fans club bi ne Simbari Baraso gépp, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ayca, ñu dem ci président Amadou Sy, nga xam ne macha Allah mooy jàppale mbër yi. Tey nag li yombul. Président, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte ak contentement jàkkaarloo yow.
Ñu ngi lay fay, Modou Anta, di la ñaanal itam yow ak seen Gaston Production bi, suñu borom yóbbu ko foofu kawe seen njort. Di wax itam ne maa ngi lay suivre, maa ngi lay suivre ndax ku ñimeñ nga aussi.
Macha Allah.
Ku ñimeñ nga ndax léeg-léeg ma gis booy mbër yi defe ne mën nañ la teg benn affaire, mais damay gis ni ngay riposté, ma xam ne nit moom lu mu dundul rek xamu ko.
Macha Allah.
Mais amaana sax am na lu ñu umpale ak yow, waaye man pour xamal ne la maa ngi lay topp rek moo tax ma wax loolu.
Macha Allah, macha Allah. Ayca, sa diggante Youssou tey, yaakaar naa dégg nga kàddu yi nga xamante ne mbëri Tëngéej yi ñu ngi koy yëkkati saw tur, te macha Allah man c'est la première fois ma gis la. Fan nga jaar ak ñoom ak lan moo tax nga leen di jàppale? Yëkkati micro.
Waaw Modou Anta, man fi ma toog fi laa dëkk. Man ouest laa dëkk. Ba pare ndënku gi premier quartier Tëngéej fa laa juddoo, fa laa yaroo. Ba pare maay président conseiller quartier boobu. Loolu su ma la ubbilee loolu mooy dem naa géej. Man doon naa mool. Su ma la ubbilee loolu mooy bi ma fa jógee école Njañ Sàmb laa jàngee. Njañ Sàmb gi ngay dégg. Waa Ngañ Sàmb gii. Yàlla dogal na école ba fa laa jàngee. Te foofu école boobu ku fa dugg ba génne kon xam nga lan mooy affaire lutte muy bëre. Et man nag bi may lang ne ci oto yi sama pap, man dama doon suivre làmb. Man daan naa jël sama oto, maanaam paa bi gaare, ma sàcc oto bi di leen yóbbu ñoom. Waaw, yóbbu naa, sàcc naa oto Cheikh Ndoye dugg ci. Cheikh Ndoye maam Siini, Cheikh Ndoye maam Siini commissaire. Gis nga ñooñu bu ñu seetaanee ñii dañuy kontaan. Mën naa la si limal lu baree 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 bari. Waaw, mu ngoog ak Pape Gueye Kuus Njaay ceeb, mën naa laa limal ñu baree bari. Laa ilaa moom kay boo gisee yàlla dogal ñoom ku si am combat ma jàpp ci. Mooy dañoo bokk dëkk ba pare ma dund ko, xam mitit waay bi. Waaye moom mii tax na ma gën a jàpp mbër. Ku goree ngi nii Youssou Ndour, ku yaru, ku dal, ku teey. Gis nga Papa Ndiaye mii ànd ak moom fu mu dem, su doon moom mii wanewul loolu kenn du ànd ak moom. Te moom xam na ne jaral nañu loo xam ne nit moom li nga ko jox rek la lay delloo. Li may lancé waat appel aussi mooy si Tëngéej, Rio seul gi du pour ëmmati. Suñu amee ndam ñoo am ndam, seen combat suñu lii lañ siy teg. Parce que gis nañ ne xoolal diggante ama neex ak ki fi jaaroon caat caat boobu dañoo mitti ñun waa Tëngéej. Lu tax ñu mitti ñu ne dafa am jàppale te amuñu jàpp. Papa Ndiaye mii mën na man lu ëmmati manul, waaye bu ñu ko Bu mu yéem kenn ëmm di 10 dërëm yii mu am di ko joxe, bu mu ko xeeb. Ndax tey jii sama 10 000 tey jii mën naa doon 1 million suba de. Sama ñàkk a joxe dara tey mën naa doon 1 million suba. Kon loolu dafa war a doon loo xam ne lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a jàppale waat tamit. Mbëri Tëngéej ji sonn nañ, parce que tey ku bëgg a bëre fii, promoteur bi fi mu nekk nii am na geste bu muy def boo xam ne man itam war naa ko lancer waale. Mooy da ngay gis booy bu ndaw war a bëre, nga jox koy ticket naka jaay ko, su ticket yi jaree mu doog a fayee ko. Léegi kooku day bëre ba pare war a toppuwaat ticket yi, lan lay amee? Soo amul jàppale nu muy def? Kon nañ leen delloo làmb ci li mu doonoon. Mooy pare nga pour tëgg ko, wax nga ak Moodu Anta 1 million, waaye jaru nga ko jox ay ticket. Léegi yow jàppal ne yow boo pertee yow la, boo amee yow la, parce que loterie noonu lay demee, ku tëgg ku ne gañaa ngay ñaan. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax ci loolu. Mbër yi aussi ñu fexe ñoom seen biir, wala président lutteurs yi, mbër yi ñoom nañ fexe am benn fédération ñoom seen biir. Su ko defee lépp lu ñuy takkandoo benn kàddu lay doon. Gars yi bu ñu xamee ne ñaar lañ, chaque jour dañuy teg am mbër loo xam ne bu subaa yow li ñuy dagg mbër yi anamu, li ñuy def mbër yi fu mu dugg. Ma gis ne yow ak Baye Bekaay Mbaye ak Muudu Mbaye ak beneen waa ji ay éleveur bi, déedéet, am na benn éleveur waaye ku reetaan lu nii tur làmbalok. Mais ñooñu xool leen, ñooñu bu ñuy wax fii man sama xol day sedd, parce que dañoo tëddee njaaxaanaay te dañ leen war a déglu. Ñu mel ni làmbalok dañ leen war a déglu bu baax, parce que ay jàmbaar lañ. Man maa ngi déglu, maa ngi suivre, man sport du ma raw. Man bañ naa ko ba football sax dama koy avancer tuuti, waaye làmb fu mu jotee laaj leen, dañuy wax ne dama am mbégte, parce que lu ma bëgg la, parce que fii lañ dëkk aussi. Te fowee nañ ko nag, fowee nañ ko tuuti rek, waaye mooy fédération bi may wax ñu takk ko te jàpp si, xool ñi ma lim wala ñeneen tamit ñu xam ne mën nañ ko jiite, ñu jiite ko. Su ko defee ñoom bu ñuy wax nañ leen bàyyi xel. Mbër mi saa yu xajaar li ko rek mu demee neneen. Mbër tamit dañ koy ñaanal, wax na dëgg, dañ koo xamul. Est-ce que xam nga ne ama neex bu bokkoon beneen écurie day bëreeg Papa Ndiaye mi? Ma wax la lii tey, te man Amady maay wax, sama waa kër lay tudd. Gamou Gueye yàlla na ko yàlla may combat ba mu am ndam. Gamou Gueye bu bokkoon feneen day bëreeg Youssou Ndour mii, parce que ñoo xam ne ñoo bëreendoo, daan nañ fi mag xale bi ñëw pitos. Su fekkoon mu ngi suy topp ba tey, tey jii moom la ñuy teg ci kaw. Bu Cheikh Ndoye poussé mooy magu Sococim, bu musaana fël la du feeñ. Baye Karim bu barñi booba commencé feeñul. Ñooñu noonu yëpp laa lay wax ne la bu fekkoonte ne tey ama neex nekkul fii, nekk Caaroy wala Pikine, day bëreeg Youssou Ndour. Xanaa kon Youssou Ndour kon war naa mën a bëreeg ñu bari. Nañ leen gën a jàppalante, nañ leen gën a téewante, te xam ne Tëngéej lañ am. Ñun moom comme li ñu waxoon, ku ci am lépp lu mu doon dinañ ci jàpp, rawatina si làmb ji nga xam ne moo la fi indi. Ñun pare nañ pour jàppale mbër yëpp. Beneen bi aussi, dégg naa commissaire bi, xam nga commandant, wax na ne ku ci yebati ci kaw daañu la jàpp. Man boobu dama ko estati muy waaw kay. Man nag maa jiite transporteur yi ba pare nag jiite waat fi syndicat bi ba pare doonoon doonaat secrétaire général chargé de relations extérieures, maanaam regroupement national Sénégal gi yëpp. Léegi nag li ma ciy wax mooy ñoom itam dafay am loo xam ne bu gaa yi yéegee ci kaw nañ def lancé boobu rek ni képp ko maanaam ku ko yeb dinañ la jàpp, waaye itam ki yéeg si kaw dinañ la amaan wala ñu jàppale comme kooku. Su ko defee doo yéeg, parce que ñoom mën nañ jàpp ne buñ leen jàpp, buñ jàppee chauffeur bi ñoom mën nañ dox dem, parce que lu mel noonu sax wax nañ ko, mooy bi ñu jàppee gaa yi bàyyi nañ leen ñu dugg, waaye chauffeur bu lañ tee. Waaw kay, APH bi soo fi wàccee nit xam nga nu ñuy def, dañ lay jàpp jàpp ki nga fi wàcc. Xam nga loolu pour lan la? Tiital nit ki. Kon waaw kay, ba tax na bu ëllëgee koo ne kay yéeg sa naan yéeguma, jeex na. Kon loolu laa koy waxaat ne ñu lancé waat loolu mu doon ñaar ñëpp, maanaam ay daan ñaar ñi ko def lañ koy boole. Corruption bi ki corrompe la ak ki ñu corrompe, ñoom ñaar ñëpp la ñuy boole. Maanaam boo xoolee ki sàcc jaay sax tuddee nañ voleur, waaye tuddee nañ receleur. Noonu rek la war a demee. Kon bu ñuy jàpp nañ jàppandoo ñëpp, bu ñuy bàyyi nañ bàyyindoo ñëpp. Ku yéeg si kaw ak ki ko yeb ñoo bokk daan, su ëllëgee ñu bañ a yéeg. Li ñuy ragal nii yëpp dañoo xam ne yàlla lii la ñuy def. Beneen bi ci combat ma ñëwaat ci mbër ku fonk ay waajuram a ngi ni, ku fonki waajuram. Man dem naa ba këram, Ñëw na fii ñuy liggéey ak moom, sonaluñu benn yoon. Te li mu la ko waxee nii du ragal de, billaahi du ragal. Nit nag moom balaa nga koy xam ngeen seexu ko. Xoolal ñi muy nekkal, ku mu ci àndal dugg nga jàll. Bàyyi ndeer, yàlla na ko yàlla may combat ba mu am ndam. Ku mu ci àndal nii gunge la, nga xam ne kii góor la. Làmba nag ragal du ko def. Da ngay dem ba ci biir kay, ki nga dajal gën laa ñimeñ wala mu gën laa jekkoo rek nga daw. Mais képp ku takk ngemb du ragal. Ma wax la lii amul. Moo tax mbër mu ci jàkkaarloog moroomu mbërëm bu mu ko tuddee ragal. Beneen bi ma wax ak sama moroomi jullit yi, nañu bàyyi waat ci làmba ji. Est-ce que seetlu nga Modou Anta, njaago yi yaa ngi leen di seetlu, seeni waat bariwul de, te nun dañuy waat nu daan. Waaw, nan bàyyi waat bi te xam ne yàlla ñi ñëpp la sàkk. Barki diw dama lay daan, barki sama yaay dama lay daan, barki sama baay dama ñu jàppale yëkkati ba si kaw dóor suuf, ndax li nga doon wax dara leeru la ci. Man nga wax sax si barke diw maa ngi ñaan ma daan la ko, ku ne am na ko si barke sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ. Mais waato waat waat man damay seetaan bu ñuy wax damay lox. Kon ñun itam nañ leen wax di leen lancer ñu waay waat waat gi, parce que ñeneen ñi ñu bokkalul am na fi ñu mel ni ñoom Justin ñu ngi fii, parce que man damaa njaboot ñu bari, doo leen dégg mukk ñu ko fee waat. Lu ñu mën a wax rek ba ne la au nom du lii wala lii rek, jàppal ne dëgg la. Kon ñun nañ fexe def loolu aussi itam, te jël sunu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko foo xam ne di ko sakkanal pour buñ ko soxlaawee. Waaye fu la neex rek nga tudd ko fa, fu la neex. Wax nañ ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam koo xamante ne ni fu mu toll daf koy tudd, waaye ba mu labee nekk si ndox daf koo tudd mu génne ko si ndox mi la ko génnee. Sunu maam Serigne Touba def na lu mel noonu, maam El Hadj Malick la ñeneen noonu. Kon liñ leen di doyee nañ ko sakkanal ba soxla ko. Waaye yow pare nga di dem xam ne làmba ji sax moomoo ko, nga dem di xëcc sunu sëriñ seeg yëpp taaj ko si marché bi nan barki diw barki diw, ba yow sax boo génnee da ngay fàtte la nga waxoon. Ñi leen di conseiller nañ leen ko conseiller, ñu jàngal leen tamit règlement bi. Mbër seeni manager wala seeni président war nañ leen a tëj. Kon ñun ni ñuy wax chauffeur lii mooy code beeg loolu, xamal ne leen lii la làmba ji bëgg, lii la làmba ji bañ. Su ngeen defee nii nii, su ngeen defee nii nii, bu ko defee ñu moytu ko. Ñoom itam ñu ut ab code, ab kaye di jàng lan mooy làmb. Sa métier li mu doon saa yoo xëyee da nga ko war a gëstu. Waaye dem ba fële rek ñee la ñetta lañ la waxoon, nga indi ab groupe te yow ñetta lañ la waxoon, indi groupe ne groupe bi day dugg. Beneen bi mooy ma moytuloo waat mbëri, maanaam fi mu nekk réseaux sociaux yi dafa bari, caméra yi dafa bari. Sooy wax rek xamal na ñu ngi lay gis, waaye nag nañ leen muñal, parce que bi ñuy wax ànduñu ak seen sago. Amaana dinañ ne par force dañuy def lii, wala day am, wala téye policier bi fii xëcc ko, danoo xamul, nañ leen jéggal. Ñoom itam ñu bàyyi si xel, buñ koy def rek nañ fàttale ko waat. Modou Anta léeg-léeg ma bëgg a def lu bon de, lan moo tax ma toog ba si yàgg bàyyi ko? Yàlla mu ngi may gis, loolu laay xalaat, dama naan yàlla ak may gis. Kon bu may duggati ci yenn yi naa ne gaa yaa ngi may gis, loolu daal Modou Anta moo loon lu may lancé.
Président, kontaan naa de.
Fii la ëppee.
Wax ji am Trop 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 trop.
Fii la ëppee. Alhamdulilah.
Yi da ci am solo ngay fàttali gars yi.
Waaw.
Te aussi tamit maanaam du xaar ñu laaj la question.
Waaw.
Li ma bëgg na wax yëpp da nga ma ko waxal.
Mais laaj ma.
Macha Allah, yëpp am solo. Non, yi dafa am solo. Point yëpp dugg.
Alhamdulilah.
Kontaan naa ci yow.
Fii la ëppee, fii la ëppee. Waaw de.
Des fois boo amee temps mu ñu waxtaan.
Waaw. Waaw, dina si am solo, dina fi ñëw. Waaw.
Kontaan naa.
Mu ngoog, kon nu ngi lay ñaanal yow itam, sunu borom kattanal la, dëgëral la, te ngeen fexe sama waa ji mu gaaw amaat combat.
Incha Allah rabbi.
Incha allah rabbi, ak mbëri Tëngéej gi yëpp nag.
Bu neexee Yàlla.
Ñoom ñëpp bu fekkee wax nañ fi loo xam ne laal na leen, nan nu jéggal.
Am na solo.
Nii lan mel.
Macha Allah.
Mooy buñ jàppee ne mooy dëgg dinañ ko wax, waaye képp ku mu gaañ rek nag ñu baal.
Macha Allah.
Comme ni ma ko waxee sànq, ñu ngi lay ñaanal yow itam suñu borom kattanal la ak ki nga àndal ak Gaston Production bi. Et di nuyu nag préfet, parce que mu ngi jàppale doomi Tëngéej si côté bu mu doon nag, si côté bu mu doon mu ngi leen di jàppale ak ñi ma àndal fii nag. Moom tudd na ko ci nga xam ne si ndigalu suñu secrétaire général Alassane Ndoye si la ñuy woowee bu syndicat yi. Papa Ndiaye mii nag dama koy jox nuyoo bi mu jox ko ñëpp nag, mu ànd ak ñëpp nga xamante ne nii tey lépp loo xamante ni lu jëm ci garage bi la, moom moo ko jiite en même temps di président. Kon dañ koy jox nuyoo transporteur yëpp, teg nañ ko si loxoom, di ko waxaat ne que ñu ngi koy gën a dénkaat Papa Ndiaye mbër mii, moom itam ñu ngi koy ñaanal.
Ak képp ku mu àndal, sunu borom kàttanal leen, dëgëral leen. Wax naa ko, jàmbaar nga, ku am fit nga, ku ñimeñ nga, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla gën a jàppale. Di wax tam combat Balla Gaye ak Siteu jeex na, jarul benn yoon. Gis nga fii ma toog nii, nga baal ma tuuti rek, damaa gañe, ñu dugal recours, ñu dugal recours. Xam nga maa ngi doog a dem élection. Fii ma toog nii 2016 bi may def affaire syndicat si garage, maanaam fii laa toog ñuy def commission, ñu fekk ma fi dóor ma dama sama ñaari loxo, may dox ñu wàccil ma ñaari oto ne ma di nga bàyyi Tëngéej 2016. Yàlla dogal bii jot ma dem. Avant bu ma fi jógee nag damaa defaru comme mbër ni mu naan damay gàddaay, dama dem defaru ji, jóg sama bopp, ànd ak ñoom Papa Ndiaye ak ñi ma wax ñëpp te ñu ànd dem former GIE ànd dekkil Ngor. Ma gis ne Ngor daal daa jeex fii, Yàlla kàttanal na nu dem, ñu ngi doog a dem élection, ñu gagné. Bi ñu gagné, ñu gagné ne dañ leen sàcc, maanaam dañ ñu xeeboon comme li dal Papa Ndiaye ak sa waay rek, ñu ne dañ ñoo sàcc. Xam nga nu ñu def? Dañoo dugal recours. Li may wax ci télé laa koy wax, dañoo dugal recours. Chaque 6 mois lañ ànd ak ñoom ci recours. Xam nga lu ñu leen mu jeex, bàyyi leen xale yi mu dem liggéey. Kon diggante Balla Gaye ak Siteu jaru ko. Mbër muñ si daan te mu leer, jarul yenn yi sax. Ne que félicitation, mooy la du courage. Def na geste bu rafet nag Balla Gaye, même bu dee day bàyyi sax foofu la bàyyi waale bu rafet, mooy Siteu daan naka di dem mu ook ne ko kaay mu ñëw mu félicité ko. Nañu jàpp loolu te dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Yaakaar naa ne dégg ngeen discours bi nga xamante bi nii, discours yi dafa raar ci làmb, discours yi dafa raar ci ñi nga xamante bi nii dañuy ànd ak mbër. Waaye yaakaar naa ne nag duñ fi gëj, comme xam-xam génn na fi rek, dinañ ko jàpp beneen yoon incha Allahu rabbi, ñu jéem fee ñëw. Buñ fi ñëwee dinañ waxtaan ci xam-xam, dinañ waxtaan ci làmb, waaye aussi tamit dinañ wax ci garage bi, dinañ wax ak ni muy demee ak employé ak éléments yëpp, dinañ ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy président Amadou Sy. Yu ma lay jaajëfal baat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.